Salaamaaleykum mbokk internet Univers Info TV, maa ngi am mbégte ak contentement di ñëwaat ak yéen, di leen présenter seen émission yi nga xamante ni moom lañ leen tàmm di defal, di wër ñi nga xamante ni ay kilifa lañ, di wër ñoo xamante ni ay célébrité lañ, di def ak ñoom ay jotaay. Ñu ñëwaat nag toogaat ak jëmm joo xamante ni miin ngeen ko lool, macha Allah, ci suñuy plateforme, muy Modou Amar, délégué Amar, nekk ki nga xamante ni mooy frère ci Cheikh Amar, waaye nekk ci xaritu intime Wally Seck aussi. Donc ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy activités yi mu jël depuis bi mu génnee fa nga xam mooy Ndungu Sine. Bala ñoo sori rek, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, ñu soog di tàmbali li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Délégué, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi delloo siyaar jawrin, di siyaar ñëpp, di nuyu waa àdduna bi, rawatina waa Sénégal, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu sëriñ, sunu kilifa, sunu lépp. Di noonu la ñu koy nuyoo këru tarixa diine yëpp, bàyyiwuñu kenn, di siyaar ñëpp, di ndokkeel sunu gaynde yi nga xam ne ay at ñu ngi xaar lu mel nii, ñu indil ñu ko ci 2022 bi. Ñoo ngi ciy sant Yàlla, di ci sant Serigne Touba, di ci àndat tamit mbégte mu Serigne Mountakha mi rek, ndax ba mu toogee xalifa ba léegi, Sénégal mbégte rek ci lay dox. Ñu ngi ciy sant Serigne Touba bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Yàlla sant yàgg, délégué, macha Allah. Ñu gisoon ni nag fan yële ñu génn, yaa ngi woon ci ay tolof tolof, nga génn reprendre sa vie normale. Sa réinsertion naka la demee woon?
Ah, mais sant Yàlla rek. Am nga mbir mi moom, daanaka bi ma jógee ci jafe-jafe yi ba léegi, sama mbébét ak sama liggéey mooy fondation bi nga xam ne taxawal naa ko, muy affaire prison yi, comme taxawu détenu yi te jàppale leen. Boobu ba léegi nag ci laa nekk di ci dox. Sama mbébét fi mu toll nii loolu la, muy jàppale détenu yi, taxawu leen. Fondation bi nag moom, bi ma ko taxawalee yàggul, waaye woo naa ci ñëpp. Chaque jour ma wax ko, bàyyiwuma kenn, ndaxte dama ko def pour yaatal. Ku ci bëgg a barkeelu, barkeelu ci. Ku ci am yéene it, nga def ci sa yéene, ndax lu baax ñëpp ko bokk, te kuy def lu baax da nga ko war a yaatal ba ñëpp mën cee jariñu. Te am na nit ñoo xam ne am nañ yéene def ci kaso yi, mais amuñu fu nu jaar. Te détenu yi soxla nañ ndimbal ci bépp côté, muy ravitaillement bi, di ay malade, lépp lu mën di doon. Looloo tax nag bi ma jaaree Cap Manuel, gis situation bi at malade yi nga xam ne détenu yi ñu ngi ciy tëdd. Soo xoolee mer gàddu sax moo ko ëpp, moo ko gën a kawe, moo ko gën a kawe hauteur bi. Kon malade yi dafa dem ba jeex tàkk tàkk tàkk, nga xam ne ñii soxla nañ ay matelas, ñii soxla nañ ay ventilo, ñii soxla nañ tamit ay dara. Donc loolu mooy sama mbébét jamono jiñ toll, pour taxawu leen, jàppale leen, ba loolu nga xam ne gis naa ko fa mu manqué fa, ma def ko fa, incha Allah. Ànd ci nag at sénégalais yëpp, at képp ku bëgg lu baax rek, bëgg koo def ci prison yi, incha Allah. Moo waraloon ñu taxawal fondation bi, waaw.
Léegi yow, fan nga toll ci li nga xamante ne moom mooy fondation bi, mbirum papier yi d'abord, ndax rek li nga ko waaw wala déet?
Waaw, soxna Amina, Adja Amina Saliou mi nga xam ne moom moo defar lépp sax, moom mu ngi ci liggéey bi, mu ngi def lépp, wax dëgg Yàlla, ba fondation bi avancé na bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc li ci des mooy ñu jàpp benn date ci weer bi ndi pour yóbbu li nga xam ne mooy ravitaillement yi nga xam ne bu nu dajalee xaalis bi yëpp, dañuy dem jënd ko, jënd ci lépp. Te yaakaar naa ne buñ koy def at buñ koy yóbbu, yéen ñëpp di ngeen ko teewee, pour askan bi ñëpp gis ne lii lañ ci def, ku nekk gis ci sa bopp. Donc Amina Saliou moom ma ngi ci woon ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ma ngi avancé.
Macha Allah, ma ngi avancé, mais nit ñi, est-ce que ñu ngi indi seen ay cotisation? Ak bu dee cotisation yi ñu ngi ñëw, somme bi ci ñaata la toll pour mën a commencer li nga xamante ne moom mooy liggéey?
Waaw, ñun xam nga xaaruñu woon kenn, dama génne woon sunu somme, ñun li ñu am. Mënuñu xayma affaire yi. Waaw, xam nga booy def lu kii moom, doo wax somme beet yooyu, waaye xam naa ne daal takku na, ndax xam nga ne lii xaalis moo koy defar, at yeneen t-shirt yi, at yeneen ak yeneen yoo xam ne génne nañ suñu xaalis pour def ko ci, xaaruñu ci kenn. Donc ku ci ñëw rek, la nga indi tamit dañ ko ciy dolli, mu gën a sakkan, ñu boole lépp dajale. Mais alhamdulilah daal, ñi ngi ci kawam bu baax, ndax soxna Amina moom vraiment mu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax, mu ngi ciy def dooleem tamit bu baax a baax a baax. Moom daal lépp tamit moom la vraiment.
Kilifa yi am na suñu jot a ñëw wala amagul kenn ku ñëw?
Waa, kilifa yi nag ñëwaguñu, ndax man maa war a dem ci ñoom, yóbbul leen seen ay soutien, waxtaan ci at ñoom tamit, ñu doog a ñëw. Waaw, kilifa gu ma xam at ki yoo xam ne sama nit nga, incha Allah dinaa dem ci yow, yóbbul la sa soutien, waxtaan at yow.
Mais fondation bi amagul ay parrain ñoo xamante ne ñoom ngay parrainer li nga xam moom mooy fondation nga xam ne lu jug rek ñoom ñoo ciy jiitu, mën a xam ni nga xamante ni noonu la ñuy doxalee ak yow.
Fondation bi, parrain yi Sénégal la. Sénégal la. Sénégal maanaam ñëpp la daal. Amul kii la, amul kaa, ñëpp ñooy parrain yi. Képp koo xam ne sénégalais nga rek, yaa ngi ci biir, waaw.
Am na solo. Léegi pour adhérer ci li nga xamante ni moom mooy fondation bi, wala ku bëgg a joxe li nga xam moom mooy seen ndimbal, ci yan yoon lañ mën a jaar pour mën a accéder ci yéen?
Waaw, xam nga defaroon nañ ay kii pour envoyer. Lii numéro téléphone la, bii sama numéro téléphone la, bii numéro téléphone ki nga xam ne moom moo géré technique bi, muy Amina Saliou, moom numéro am. Donc ñaari numéro yi ñoo ci nekk. Ku ci am looy barkeelu wala nga am looy def, soo wootee ci ñaari numéro yi dina leen teg ci yoon wu wóor. Bii sama numéro personnel la, yow sax yaakaar naa moom nga am. Donc bii mooy beneen numéro soxna Amina bi. Donc ku ci am looy def wala nga am yéene pour wax ko ci, wala nga gis leen loo xam ne lii du yoon wala nangam, soo wootee ci numéro yi dinañ la déglu. Am na WhatsApp, am na lépp, voilà.
Fondation bi ci li nga xamante ni mooy wàllum action solidarité ci lay yëngatu. Lan moo tax bi nga fa jógee rek sa xel ni yar ci def loolu? Lan nga fa dund lu tax nga war a mën a taxawal mbir mu ni mel?
Waaw, comme li ma la wax sànq rek, bi ma nekkee Cap Manuel def fa un mois, situation bi ñuy dundee foofu mu metti lool, muy tëddaay bi at malaa yi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy lal pour ñun, ñoo ngi ko doon lal pour tëdd ci, mu nekk lu daw yaram, lu doy waar, parce que malaa boo xamante ne ni que mer gàddu sax moo ko gën a nooy. Donc loolu du malaa. Ma xam ne lii tamit metti na, te détenu yi amuñu ñoo xam ne war nañ leen a mën a taxaw pour jàppale leen, ndax ñoo ñi war leen ma leen war a mën a taxaw pour jàppale leen, dugg ñi ci kaso bi pour mën a xam la fa nekk. Moo tax à chaque fois damay ñaan ñi nga xam ne mooy juge yi ak procureur yi ñuy jàpp samedi wala dimanche di dugg ci détention yi, ci biir prison yi, di xool détenu yi, waa li ñuy daj, parce que vraiment métti na trop, tëddaay métti na te dañuy daj lu méttee métti métti. Ay nit lañ, dañoo def ñu tëj leen, ñii defuñu ñu tëj leen, suñu boroom a ko dogal ci seen jëmm yi, mais duñ ay nit yu bon. Donc war nañ leen di leen bàyyi xel, di xam tamit ne ci réew mi la ñu dëkk, am na ay àq yu leen yoo xam ne dañ leen ko war a jox, ñu leen koy jox, muy di leen taxaw, di leen dimbali tamit. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci biir kaso bi, ñàkk am avocat sax moo tax atteeguñu leen. Donc ñu leen di tee ay croc, ñuy tëdd ci kaso bi ay 10 ans, ay 5 ans, donc te kenn atteegu leen parce que amuñu ay avocat, amuñu dara. Loolu tamit ñu war cee dox li nga xam ne ba suñ borom dogalee ba xéewal gi taw feexee, dinañ xool ñi nga xam ne tamit suñ borom dogal na ñu ngi ci kaso yi, atteeguñ leen, amuñu avocat, ñu jël leen avocat, ñu xool seeni dossier pour jàppale leen. Waaw, mais dund bi tamit dafa tar, métti na. Te it di lancer benn message pour ñi nga xam ne moo ki nga xam ne mooy Bocandé ci dund bi, mooy togg bi. Comme li ma waxoon keroog, mu wut ay soxna yoo xam ne chaque fin du mois sax mu leen di fay, ñoom ñuy dugg ci kaso bi di toggal détenu yi. Buñ toggee ba pare dem ñibbi, détenu yi jël séddale seen bopp, ndax ñuy lekk lu neex, ndax ñuy lekk tamit lu saf. Loolu tamit am na solo pour ñu taxawu ko ci détenu yi vraiment.
Macha Allah, am na solo appel bi nga xamante ni délégué lancé na ko, lu am solo la, ndax àddina moom tant que dund gi jeexul rek ay dog-dog du weesu. Ñuy profité ci occasion bi di leen ñaanal Yàlla fi nga xamante ni ñoom ña ngi fa, Yàlla génn leen ci lu gaaw, ñu delluwaat seen i njaboot. Noonu it la suñu xel di demee ci ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi, tëdd seen i lal, mënuñoo jóg. Yàlla na leen Yàlla may wér ba ñu jóg delluwaat ci li nga xamante ni moom mooy seen ay activité. Àddina moom nii la rek, góor jàpp ci góor rek, comme ni ko maam Cheikh daan waxee. Donc ngay def mission boo xamante ni noble na trop, mais ci jafe-jafe yooyu nga xamante ni dundoon nga ko bi nga génnee, ànd nga ci say nit, am na si ñoo xamante ni bàyyiwuñ la benn yoon. On peut citer ton frère et ami Wally Seck. Donc gi nga génnee rek, gis nañ vidéo yi nga xamante ni mooy seen première jàkkaarloo, ni mu la ko teeg tatagal ak yooyu. Sa diggante ak Wally, est-ce que mën nga si ñëwaat?
Waaw, kooku moom xam nga du ma jug ci di wax ci moom. Donc sama digganteen moom, li ma leen waxoon rek, diggante la boo xam ne lu Serigne Touba defar la, te it lu Serigne Touba dogal ci sama digganteen moom mu am. Ndaxte man at moom wax naa leen ko, waxati ko, mbiru àdduna boolewunu, te it àdduna boolewunu. Ndax bu ñu àdduna boole woon, wax naa leen, bu ma duggee kaso man moom ci la ñuy yàqoo.
Waaye àdduna boolewuñu, moo tax bi ma duggee kaso mu gën maa jàpp, gën maa fonk. Man tamit ma gën koo jàpp, gën koo fonk, ndax lu Sëñ Tuubaa boole du yàqu ci àdduna, te it yow mal xiyaam du fa yàqu. Loolu moom dina du ma jug ci di ko wax. Man at moom Sëñ Tuubaa nu boole muy lu wóor te leer naññ, doomu aadama na it mënu ci dara. Donc man Yàlla moo dogal ma bëggal ko sama bopp, fonk ko tamit lool. Dem naa fu nekk ndax moom, fu mu woote ma dem fa ndax jëmmam, parce que nit boo ko bëggee da ngay nangu di dox ci ay mbiram. Fu mu nekk da nga ko war di fekk ji, mu lay fu gesoo di la gis, xelam di dal. Donc kooku moom dama koy bàyyee Sëñ Tuubaa rek, te Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom laa koy bàyyeel am na pay te dina ko pay, dina ma ko fayal. Donc maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax encore une fois, di ko ñaanal gudd fan at wér. Moom bu guddee fan at am wér rek, man sama xel dina dal te dinaa ko dal. Loolu rek laa koy ñaanal.
Loolu am na solo. Bëgg koo gis yëg moo koy fay. Donc te xam naa ni delloo na la ko ba mat, ndax fu mu yéegee ci kaw seen dina la joobee, Yàlla tatagal. Délégué Amar ji moom, yaakaar naa ni gone yu ndaw yi sax moom la ñuy jàngee wax mu am solo lool. Démb nga gis ko mu nekk fële nga xamante ni moom mooy Centenaire, allée du Centenaire, def fa concert bu rëy rëy rëy. Ñu choisir ko en tant que chanteur du peuple, mu sargal, tatagal ñi nga xamante ne ñoom ñooy gaynde yi, def seen jaloore ju rëy ji. Def nga wax nga ko si say ay buntu wax. Bi mu ko defee nag, Lions yi yéeg nañ, feetu nañ ak lépp, waaye dafa am lu ci yees lu ci am loo xamante ni bett na Sénégalais yu bari, muy réaction wu benn artiste bu ñu naan Queen Biz, ndax dafa déplorer tànn gi nga xamante ni tànn nañ Wally Seck ngir mu wayal Lions yi, ndax ba mu méttee gisuñu ko, Queen Biz rek la ñu gis. Loolu boobee réaction, yow en tant que Sénégalais nekk patriote aussi, naka nga koy jàngatee?
Comme Queen Biz.
Queen Biz dafa naqarlu li nga xamante ni tànn bi ñu tànn Wally ci mu da ko metti exactement, ba mu def ci publication bu daw yaram, bu dëgër, bu metti daal, traité Wally Seck même sax d'hypocrite. Queen Biz, waaw.
Xam nga kooku sax, Yàlla daa dogal ne askan wi dañ ko nawlawut. Bala maa ñëw ci kooku, chanteur du peuple, kan moo ko def? Du waa Sénégal de, sunu boroom moo ko def ci moom. Sunu boroom def ci jëmmam la. Ilaa yow mi diin mooy nekk chanteur du peuple. Sénégalais yi moom la ñu bëgg, Sénégalais yi moom la ñuy déglu. Loolu lu suñu boroom def ci jëmmam la, muy Jean du Paul, kenn mënu ci dara. Comprendre nga li may wax? Amul ma do, amul benn doomu aadama boo xam ne yaa ngi am ñaari tànk, sa bopp féete la kaw, nga mën ci loolu dara. Loolu suñu boroom def na ko ba pare. Muy neex muy naqari, moo fi nekk. Kooku ngay wax, man Yàlla dafa dogal ne xaw ma ko. Man du ma di xaw ma sax, man xaw ma ne waykat la. Neexul Sénégalais yi benn. Moom bu fekkee ne dafa jël loolu wax ko, moom wax ko Wally, ku ñàkk jom la. Kon kooku ku bon la. Comprendre nga? Moom na bàyyi boppam bi muy jaay ci mbedd mi.
Loolu diis na de.
Xaw ma nu mu tudd, xaw ma mooy kan. Na bàyyi boppam bi muy jaay ci mbedd mi, ñëw fii di fontoo nit ñi. Bu Sénégal umoo, moom moo ko um. Ndax gémmiñ gu barkeelut, lu mu ñaan suñu borom du ko nangu, te gémmiñam barkeelut. Yow askanu Sénégal, yow ban kan moo yeb nit ñi bay jël askanu Sénégal di jël concert bi nga xam ne dañ koy may Sénégalais yi, di ko jox kooku pour mu way ko, wala nga ko jox keneen ku dul Wally? Kana koo koy jox yow su dul ku doo ko jox Wally? Waxuma Youssou Ndour, waxuma Youssou Ndour, koo koy joxaat?
Ah, loolu daal dama lay bàyyi yow nga.
Non, dama lay laaj rek. Koo koy jox ku dul Wally? Moom rek nga ko mën a jox. Sénégalais yi moom lañ bëgg. Yow seetaan nga affaire bi, mbooloo ma, yow gis nga ko. Lu tax jox moom? Lu tax jëlu ko? Lu tax organiser wul concert pour delloo njukkal Sénégalais yi?
Parce que woowuñu ko moom, yëgaluñ ko, tinaluñ, waxuñu ko.
Daa bokk ci réew mi.
Mais moo ne artiste la nag.
Mais waa artiste kan la? Da ngay dox ci mbedd mi ma dégg wayam.
Pourtant mën na de.
Lan la man?
Way na li way wu neex.
Waaye non, na bàyyi font yi waaye. Lan la waaye li ñooy?
Déggoo way mu way li yooyu.
Ñaan naa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko suñu borom may borom kër mu dem sëy, moo gën yi muy dund. Li muy dund dafa metti.
Daa am beneen dund bu muy dund bu jaarul.
Xaw ma ku mu doon, xaw ma nu mu tudd. Comprendre nga? Mais na bàyyi ni muy dundee te dem wuti jëkkër. Lu am solo la borom kër, waaw.
Waaye publication bi mu def, maanaam suñ ko tekkee ci wolof, maanaam dafa bëgg a wax ni rek golo day bay baabuñ di dundee, te musique bi dafa am benn lobby boo xamante ni.
Li ma naqari mooy suuf da nga ni moom moo lan wax Wally hypocrite la wax.
Loolu de tey la koy mujjee wax.
Ah, lan moo tax?
Ah, tey la koy mujjee wax, incha Allah.
Yow.
Tey lay mujjee wax Wally loolu. Man yëguma ko sax, yaa ma ko wax. Waaw, bu dee moo ko wax. Barke Serigne.
Bi kay xanaa ñëpp gis nañ ko ci internet bi.
Barke Serigne Saliou, bu dee moo ko wax, tey loo koy mujjee wax. Maa ngi dem Poroxaan te ñëw.
Da ngay dem ak di ko wax ak moom wala lan la exactement?
Damay dem Poroxaan ñëw.
Waaw, après.
Gaa yi daan wax Wally, dégg nga leen ñu waxati.
Comme ñan?
Gaa yi ci des rek yi nga daan dégg, ay xawma jigéenu keseet, xawma la Yàlla kese.
Ah, sa xarit bi.
Ndax dégg nga leen ñuy waxati dara ci Wally?
Non.
Ah, kon baax na.
Moom de coow lu rëy topp na ko, loolu dinañ ci ñëw.
Loolu dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw. Kooku loolu la wax Wally hypocrite. Maa ngi tuub sax ci di ko wax, di tudd turu Wally bi, di wax loolu. Dina ko réccu nag. Barke Serigne Saliou. Kooku dafa fuy sax. Dafa fuy.
Waaye moom tamit artiste la tam moom, ba way Lions yi jotee nag délégué.
Da ngeen di jaawale artiste at way. Kii xaw ma nu mu tudd sax.
Queen Biz.
Voilà, tur bi sax man mënuma ko. Turu bizarre yooyu man xaw ma nu ma koy tuddee nit. Comprendre nga? Kooku lan la mën a def jox réew mi moom? Lan dama lay laaj rek, lan la mën a jox réew mi? Xanaa colin gu bon la mën a jàngal waa réew mi. Te loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal, ndax réew mi du réew mu bon. Am déet? Kooku mosoo koo gis mu sol lu baax, lu yiw rek mosoo gis mu sol ko. Ndax mos nga koo gis yow?
Waaw, day sol ay tay baas yu rafet.
Tay baas.
Délégué, Queen sama xarit la. Queen sama xarit la.
Daa laal Wally nag. Xam nga man xaw ma ko daaw de, mosuma ko dégg sax muy way. Xaw ma voix am nu mu mel. Dama koy dégg rek ñu naan kii bu mu way gaynde yi ndax mooy um nangam, mooy um nangam. Loolu rek laa ciy dégg, man mosuma koo gis. Waaye daal nit ku bon la moom. Ah, lu mu wax Wally?
Voilà, hypocrite yi moo la dérange.
Di daf maa metti. Yaa illa barke Serigne Saliou, dama metti.
Waaye moom de ci concert bi sax dégg nañ Wally nii affaire yi dañ ko war a yaatal ndax aar bi ñëpp a ko bokk, kenn moomu ko, naan woo naa ñëpp pour caravane.
Wally de nature noonu la mel. Wally day feeñal sax ay artistes yu ndaw. Gis na mu naan bo ñooñu nañ génne talent yi nekk biir Medina, mu yéegal ñëpp ñuy waay. Ñaata booyee fa yéeg di way? Ñaata million la génne pour ñu jàppale booy yooyu? Waaw, kooku xam nga tamit di tudd Wally, di tudd ay ñii sax, ay kii day yàq réew mi quoi. Ñi am ne tekkiwuñ dara dimba tey.
Ah, Queen Biz day xaw ma nu mu demee, waaye délégué mere na la trop.
Du ma jógee Poroxaan, su ma demee Poroxaan ba ñëw dina xam ne lépp dëgg la.
Ten koo baal rek ci
Déedéet, du xanaa mu baaloo, mu génn ne maa ngi jégalu Wally ci li ma wax ci jëmmam ji.
Waaw, loolu daal nga ko jox comme ultimatum.
Voilà, bu génne ne maa ngi, mu bindaat li mu bind ne maa ngi jégalu Wally ci li ma ko wax. Et puis Wally lu moroomam ba mu koy bindal loolu, pourquoi ma koy wax loolu?
Am lu ko metti ndax xam nga daa patriote yi ñun ñëpp ay dañoo bëgg équipe.
Même bu meree warul wax Wally baat boobu. Mais pourtant bi équipe bi gagné, Youssou Ndour def na concert.
Ah, moom kat dafa mel ni da cee boole waale papa Youssou kat, ndax père ak fils yëpp la boole wax. Donc mën na jàpp ni père bi moom papa Youssou, fils bi sëñ Waly la.
Kii dafa réew sax, réew la def, réew.
Am na lu ko metti dem.
Waaw, moom namaat bakkanam def nañ ko ba pare affaire bi. Bëgg buzz tax muy génn di bind loo xam ne waru koo bind.
Jàppoon ni moom it waroon nañ ko woo téléphone ni ko kaay playback, ndax comme que am na.
Lan la lu muy playback suy playback?
Li mu yoon gone yi.
Daa mën a way. Ah, yow tamit ku mën a way ngay woo mu playback. Noonu nañ bàyyi fonte yi.